Ayca mbokk yi ñuy seetaan si BP Actu, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar rek, tey ñu ngi ak koo xamante ni tey yaakaar naa ne tey ñu bëri dañ doon déglu turam, waaye foog naa ne tey nag am nañu occasion fekk si ko fi nga xamante ni tey moo di Cosmos, mu ñëw si war a participer si défilé Adama Paris bi. Waaye avant dara rek dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan à travers BP Actu. Moussa Versailles dañ koy wax, maa ngi lay ziar.
Maa ngi leen ziar, di nuyu ñëpp, di nuyu seen ñu leen auditeurs yu leen di seetaan ñëpp, vraiment di leen bëggee quoi, merci bien.
Moussa Versailles, ñi lay dégg te xamuñu la, boo ñu mënoon wax si yow tuuti rek, sa parcours, fi nga jaar ak ni nga def ba dem intégré États-Unis.
Waaw, man Moussa Versailles, c'est un Sénégalais, juddoo fii, màggee fii, juddoo actually Thiaroye-sur-Mer, màggee fa, jàngee CEM Grand Yoff, dem Delafosse, dem université, jóge foofu dem aux États-Unis, liggéey ba am sama propre compagnie, créé marque bu tudd Versailles. Versailles boobu nag muy compagnie bu mag di ne ñawoon daanaan yu bëri aux États-Unis. Noonu la daal ba léegi. Yàlla def nag année passée ma décidé ñibbi si waat, ubbi fii dara aussi, ubbi boutique bu nekk virage Versailles, dafa ñaw, dafa def ay yére yu rafet pour Sénégal, pour Sénégalais yi, waaw.
Yére li nga ñëw, traditionnel li ngay ñëw wala da ngay defar lépp?
Moi je dis, je fais plus du moderne, mais on yére traditionnel, xam nga kuy def yére yu ñuy def par rapport robe de haute couture yu ñuy ñëwee, nga xam ne day bëri ay détails, day bëri ay perlage, ñaw yére africain yi duñu jaaxal daal. Donc on fait tout, ku fa ñëw dina la ñawal yére bu rafet te vraiment cherul quoi, franchement, ouais.
Nga nekk États-Unis tam di fa œuvrer, maanaam est-ce que les débuts maanaam c'était évident ak jóge Sénégal dem foofu noonu tey ba percé ba am foofu tur?
Non, c'était pas facile, of course. Ba ma demee, métti woon na début bi, comme tout début nga ñëw si dëkk, déggoo langue bi, amoo ay kayit, tu vois, dañ lay. Mais nag góorgóorlu la, éducation bu sama waajur def si man, gëm-gëm bu ma amoon ni man war naa si mën a génn liggéey, honnête lu may def, ba Yàlla bu mayee yëpp ubbil ma ba ma dem ba léegi amay nit ñu may liggéeyal ñoo xam ne ñu ngi basé wu si man, sama tur, sama liggéey, pour ñu mën si yóbbu seen njaboot. Di sant Yàlla quoi, waaw.
Ñu gis récemment de Dakar wala Fashion Week bi nga xamante ne tey moo gën moo ko doon def, nga participer si. Naka nga def ba participer si boobu tamit, boobu défilé?
Waaw, défilé boobu moo gee daf ma oo, invité ma, un jeune Sénégalais, xam nga, maa ngi koy nuyu, invité ma ne dafay def benn défilé, il avait besoin de mon aide pour def fashion bi quoi. Mu dem teewee quoi, ana sama yeneen moom Sénégal, yeneen styliste, ay tailleur yu fi nekk, ñoom Bamba Couture, ñoom Fawzeyni, di leen nuyu, Joxaane Couture, ñoom ñëpp ñu ñëwoon ñu jàpp si présenter culture Sénégal aux États-Unis, waaw.
Lu ñu mën a wax si Mo Gates tuuti rek, am ngeen relation yi ñaar?
Waaw, Mo Gates, c'est un jeune Sénégalais bu nekk si yoonam, mu nekk sama yoon, di ko ñaanal jàmm daal, waaw.
Ñu gis ne bon, mu ngi def social, mais social boo xamante ne ñu bëri dañ koy critiquer, parce que Sénégal moom loo def am ñu lay dénigrer. Yow personnellement, ban impression nga am ci li muy def ak ñi ko nit ñi di juger?
Non, man du ma juger action kenn, franchement. Man lu ma xam mooy man lu may def, lu nekk sama xol. Nit ku nekk moo xam lu muy def, lu nekk si xolam. Donc loolu quoi, vraiment je vais pas commenter là-dessus. Ku nekk ak yoon bu mu jël, lu mu bëgg a defee, mais lu si mën a nekk yëpp, comme mu ngi dimbale néew ñu doole yi, sant Yàlla, Sénégal jëm si kaw, jëm si kanam.
Waaw. Yaa ngi wax ne am nga fa bitik tey. Est-ce que à l'avenir tey yaa ngi sóoraale tamit maanaam ngir gën a investir pour que li ngay def maanaam gën a fës si réew mi, puisque doomu réew mi nga?
Waaw, man lu ma am yëpp Sénégal moo ko gënal. Man ñu ma xam, je suis toujours au Sénégal. États-Unis laa basé wu, c'est vrai, foofu la sama sutura nekk, mais maa ngi fi tout le temps. Sama waajur yaa ngi fi, sama rakk yaa ngi fi, sama xarit yaa ngi fi. Donc Versailles Dakar bi benn la rek, mais nañu xaar si leneen, ñu ngi ñëw, parce que man je me suis dit que boo ñu bàyyee gouvernement yëpp, ñun ñu Yàlla wasaka tuuti as tuut, ñu ñëw, ku si nekk su ñëwaatee indi pierre am si édifice bi, am naa yaakaar ne ni Sénégal war mën a jëm si kanam. Sénégal, nit ñu fi tëdd dañu sell, dañu baax, dëkku jàmm la. Dañ fiy duggoo xam ne fi dëkku jàmm la. Ñu fi tëdd ñoo tax nag di leen si sant Yàlla yokk seen leer. Mais nag ñun ñu nekk à l'étranger, Yàlla ubbi ñu tuuti. Ñu ma ñaan sama conseil, sama xëy ñu laa leen di wax: fexe leen ngeen ñëw, ngeen def fi dara, ngeen taxawal dara, même su dee lu tuuti la, Yàlla mën si def sutura ba mu gën a yaatu daal. Versailles mu ngi ñëw, Versailles Dakar ñëw na, mais incha Allah naa jox exclusivité bi. Versailles Saly dina ñëw bientôt, beneen boutique bu ñu ubbi foofu pour suñu jigéen ñi ñu fay ñëw dafa gis seen bopp, voilà.
Tam dina amal ay employé tamit.
Dina am ay employé, dina am factory fu ñuy ñawee comme à Dakar, am ñu fay ñaw, am ñu fay jaay, am ñuy dagg, am ñuy def perlage. Kon ay employé yu ñuy créer si dëkk bi. Waaw, ba te bu gars yi bu ñu tiit, on n'est pas cher. Ku fa ñëw ne Moussa de moom moo ne seen site bi, lu ma am su ma ñuy ñawal ma su ñëwee nañ.